Parce que nee nañu compte ba ñu viré woon xaalis bi, travaux yi commencé wul te gii commencé nañ ciy génne xaalis.
Espagnol yi di laaj seen xaalis.
Espagnol yaa ngi laaj seen xaalis. Dégg naa sax am na ay négociation yu ci am.
Ah oui.
Dama ne xaalis boobu lekkuwul. Comme man nga damay dégg am ñu naan ñoom ñooy borom Dakar, waaye man leen non, ñoom ñooy borom bor bi, bor espagnol yi.
Alors oui, kooku ngay wax ne mooy borom Dakar, Abass Fall, bi mu defee vidéo moom également wane na des personnes yoo xam ne dañ leen blessé, dañu leen gaañ ci manifestation yi. Loolu également, bu ñuy situer les responsables, est-ce que duñ ko situer ci deux camps yëpp?
Man fekkewu Man nag fekkewu ma, gisuma, dama dégg rek.
ñii ñan ñoo tooñ?
Mais Abbas, man vraiment man jaaxal na ma sax kañ la commencé mel nii, parce que je le connais comme un gars très calme. Non, opposant am laa de, du ma ko may dara, waaye du ma fen tamit. Ëllëg sama bàmmeel ma nekk maa ci tëdd. Abbas de vraiment xamewu ma ko woon noonu, xaw ma fan yi lu xew. Mais vraiment man bi ma xam gi ma ko xam laa fi ma yem ak moom. Nit ku dal la woon, nit ku daan wax lu baax la woon. Mais nag politique bi muy ko politique bi fi mu toll mu ngi changé nit ñi te du ñu jëriñ dara, dañ ñuy jëppi.
Bëgg leen a gañ a Dakar.
Dama ne la Dakar violence gañewu ko.
Bëgg leen a gañ a Dakar.
Dakar violence gañewu ko.
Jàkkaarloog Bamba Fall, jàkkaarloog Barthélémy Dias, jàkkaarloog yeneen mastodonte, mën nañu wax sur le plan politique, ah, foog nga teg yi stratégie. Est-ce que newul ci rôle boobu la ne?
Macky Sall, at mi muy gañe réew mi, sondage yi bokkuwoon ci quatre premiers yi. Amul sax lu mu fayee ku taal dëkk bi. Diomaye, 30 jours avant, ku ko yeewoon ni ko yaay nekk président, mu weddi ko ni ko xanaa da ngay gént.
Tout à fait.
Kon violence falul kenn. Gannaaw Yàlla miy falaate. Sénégalais yi dañoo changé ni ñuy fale. Bëgg nañu nit ku dal, nit kuy wax dëgg ak nit ku am xam-xam.
Très bien, alors.
Mais sénégalais yooyu nga wax ne dañu changé ni ñuy fale, justement sénégalais yi dañuy fal depuis un certain temps. Gis nañu ne les politiques font beaucoup d'efforts di indi ay programme. Bu ñu waxee élection législative, wax un programme de législature. Yéen waa Jàmm ak Njëriñ, lan mooy seen programme de législature? Lan ngeen di proposer sénégalais yi ci type de député bi ñu mën a xaar ci yéen?
Assemblée.
Léegi nag bu boobaa nag danga may may 5 minutes.
15e Yow rek la ñuy déglu.
Allez-y.
Ma wax la li nga xam ne man ku mel ni man moo taxoon ma bëgg sax doon député, ndax politique dama ne woon dama koy bàyyi. Man dama ne woon sama dernier mandat dama koy bàyyi. Mais tey li tax ma gën a bëgg a doon député, dafa am promesse yu fi am.
Mooy
Te kenn teniru leen. Dañ ñu waxoon 25 ministres duñu ko weesu. Tey daanaka ñu ngi ci 40. Dañ ñu waxoon poste bu amatee day am appel à la candidature. Doomi réew mi ñu bari am seen lijaase daw ñëw am ci yaakaar, ñu jël seeni nit bàyyi ñeneen ñi. Te ñi ci jël sax, ñi ay rappeur lañu, ñi amuñu xam-xam, ñi ay saagakat lañu, ñi leneen lañu. Te moonte poste yooyu ñooñu yelloo wuñ ko, am na ñu ko gën a yelloo. Ñuy génne ay cadre administration yoo xam ni fonctionnaire kese lañu, seen seul délit mooy dañoo servir un état bu leen jox ay ordre. Tey ñu leen fay génne di jël ay militants di leen fa teg. Ma déggoon ñu ne fonds politique bi riba la. Bu ñu faloo dañ koy génne, on applaudit. Mais 3 mois yu njëkk yi nga dégg ñu fii primature 13 milliards, fële 12 milliards. Loolu naqari ñu bëree bëri te nga ni woon riba la. Te moment boo xam ne dëkk bi mu ngi sonn, moment boo xam ne yaa ngi naan réew mi dara nekkatu fi, ba pare ñuy pasar pasare xaalis bu ni mel. Ma gis ni man ñun doomi Senghor lañu, Parti socialiste, ñun bokk nañ ci dernière génération école du parti. Dañoo fonk xalima, signature dafa am valeur. Man signature bu président signé wala premier ministre signé, ñun dafa mel ni daara ñu la signé ci àlluwa.
Absolument.
Nga ne Assemblée nationale poursuivre leen seeni travaux. Signé naa décret le 13 DPG dina am. Waxu président bu ñu signé ci décret kenn du ci teg baat.
Tout à fait.
Le 12 nga tas assemblée bi ni leen mbëllee nax naa leen. Loolu lu doy waar la. Bi loolu pare tamit, dañu gëmloo woon ni état bi dafa tële woon. Moo tax xale yaa ngi dem ci géej gi. Mais ñoom bi ñu faloo léegi, li dee ci géej gi deewu ko ci 5 ati Macky Sall.
Quand même.
Xanaa kon ñoom xale yi seen yaakaar daa gën a tas, parce que ambulant yi bi ñu xëyee duma leen nangu li ñu yor, dàq ñenn ñi, ñépp sonn. Ñoom ñoo si la gisatoo sax takk ku takk brassard yi. Fépp brassard la woon, université ak marché, kenn nangootu koo takk. Xale yi léegi bi ñu leen foqatee ci seen place yi, ñoom ñoo voté woon. Gis nga naqare gi ñu amee ba ñoom tey ñu ngi ràngu géej gi. Ba ngi da ngay gis léegi ay jigéen ak i xale. Accident yi. El Malick la tout, je pense que le ministre.
Le ministre du transport.
Ñetti nit bu ñuy dee rek mu ne Mansour Faye na démissionné, Mansour Faye na démissionné, accident yi, accident yi. Moom bi mu faloo léegi, xaw ma dafa ay gaaf, xaw ma bi mu faloo léegi Li fi dee ci 6 weer yi deewul ci 6 at. Dem nañ sax ba gis avion bu xaw a am problème aéroport fii. Gis nañu keroog bateau bu suux fii. Muy lu doy waar. Jamono dañuy xeex, ñuy bloqué BRT bi ak TER bi, tey moom la ñuy bàkkoo. Ba naan jërëjëfe Jomaay. Te nag Macky Sall, loo ko sikkal sikkal, liggéey na. Macky Sall, waxal ko lu ne, mais dafa liggéey Sénégal, dafa am bilan. Kooku man dama koy wax ba keroog may dee, président bu ko gën a liggéey ci Sénégal amul, Macky Sall.
Kon rupture daal amu fi muñ la.
Dama la léegi naa ci egg, dinaa laaj bi ñu faloog léegi yow.
Waaw.
Lan nga gis lu bees suñu inauguré? Lu ñu inauguré, Macky ko liggéeyoon. Lu ñu waaj a inauguré, Macky ko tegoon. Bi loolu pare, ñu naxee ñu baisse des denrées.
Wàññitu dund gi.
Wàññi dund gi. Te yenn denrée la ñu wàññi woon, du ceeb yi baax ñuy lekk, yenn façon ceeb yeeg dugub yeeg yooyu. Tey ma yëgal leen ni lépp yokkuwaat na. Boo xasee ba yor réew, dootoo xàmmee sa militant ci parti ngay xàmmee sa militant, mais ci réew mi nga yor wala ci gox bi nga jiite, doomi gox bi ak doomi réew mi nga war a xàmmee. Boo ñëwee port autonome de Dakar, nga jël ay doomi sénégalais yu fa amoon liggéey, yor njaboot, te ñooñu di ay sénégalais, nga xëy dàq ci 400 ba 700. Ñaata kër nga toroxal? Nga dem Lonase, lu mel noonu nga gis ko. Nga dugg ci chantier ci Sénégal.
BTP.
Nga arrêté travaux yëpp, BTP bi, ba ci jaaykatu ndékki bi leen doon jox ndékki ma nga toog. Mais kooku di ban Sénégal nga dimbali? Moo tax xam nañ 54 % dootuñu ko amaat. Li ma gën a jaaxal tamit ci bonne gouvernance.
Bonne gouvernance.
Bonne gouvernance, parce que tey at mii ñu nekk ci 6 weer yi, ñoom junneeg lu teg lañ soxla woon ci milliard bu ñu ni moom la ñu manqué, ñu leb presque lu jege 2000 milliards, 2000 milliards. Kan ci yéen moo dégg ni xaalis bi ñu leb yóbbu nañ ko assemblée, def loi des finances rectificative? Dégguma ko fenn.
Amul.
Te warul am. Te bu doon Sonko nekk ci opposition, naaw na ci plateau yëpp, parce que dañoo ni la gannaaw ba nga voté sa budget, bu amee lu dugg da nga koy yóbbu pour ñu xam fan la jëm.
C'est ça.
Daan nañ ko sonnalee naan xaalisu Taïwan yi ay temps, yéen a ngi fàttali ay naan xaalisu Taïwan bi demuñu nangam, yóbbuwuñ ko. Mais tey li ñu leb boobu ba léegi, fan nañ ko dugal? Ci ban rubrique? Ban assemblée ko voté? Nan nañ koy jaayee?
Xëy na pour joyanti réew mi nga
Waaw, dama mais loolu assemblée koy def.
Daa nekk en
État day exécuté li nga xam ne assemblée moo ko décidé. Munoo jaay xaalis boobu.
Noonu la war a demee moom.
Noonu la war a demee.
Sur le principe.
Mais ba tey ji, et puis élection yi ñu jëm moo la jël plus d'une trentaine de milliards, mais nekkul ci budget bi ren bi. Te man xaalis dañ ko nar a jële? Élection yi ñu jëm, budget 2024 bi newu ci.
C'est vrai que ne amul benn contrôle moom.
Waaw.
Parce que institution bi ko war a contrôler.
Léegi léegi xaalis boobu, ku koy contrôler? Fan la jóge? Joxuñu ñu explication. Pétrole bi ak gaz bi, man dama déggoon ne Macky Sall kat ca palais ba am na ay raccord bi mu branché ba commencé naa jaay pétrole bi. Ñu ne Aliou Sall rakka ji moo jaay pétrole bi, amel na ku ne 400 000. Bi ñu faloo, Yàlla ci ay ndogalam, ñu ni première baril baa ngi nii. Ma gis président dem kontaan ni première baril bi génn na. Ma doon laaj kon ani tuyau Macky Sall yi?